Ayca, yéen a ko doon xaar, yéen mbokki internet yu Impro, mbokki internet yu Dakar Buzz, yéen a ko xaar, ñoo leen ko digoon sunu rendez-vous ñun ak Cheikh Niang. Parce que li tax combat bi taxaw nag, Dakar nag, Dakar Buzz Impro joué nañ ci rôle bu am solo. Fii miin nañ ko, fii nu ko jëlee woon wax ba combat bi Yàlla def mu taxaw. Bi combat bi taxawee itam, ngeen gis Cheikh Niang bëre bi mu ci bëree. Toujours rek muy wane ni li muy wax mi ngi koy confirmer: maa mën xale yi, maa leen ëpp expérience, maa leen dàq bëre, maa leen dàq xeex, maa leen gën a ñeme. Bi koy wax nag, dañuy jàpp ni dafay showbiz wala day signature, mais bu yàggee nag mi ngi bëgg a nekk dëgg, parce que bari na xale yoo xam te yëkkati nañ leen dal ci kaw Cheikh Niang, mais lañ ca jëlee baaxut. Après combat, victoire, coow li bari, ban yëkkati xaalis bari jox ko ci. Dégg naa sax jox nañ ko oto ak ay millions yu bari. Kër yi dañ këram dañ koy rang léegi. Ku jotagul sa wàll, demal kër Cheikh Niang, mais xam millions yi bari nag. Cheikh, nuyu naa.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Fadel sama doomu yaay, Medoune sama xarit, sama doomu ndey. Ñoom wax dëgg Yàlla, comme li ñu wax loolu dëgg la, parce que tey jii bu ñu demee ba ñu bari sax di ma bàyyiwaat xel, ñoom seen loxo jógu ci. Ndax dañuy daje man ak ñoom di def ay interview yu am solo, di ci waxtaan, xam nga, ci làmb, ñuy yóbbu tur fu sori, kàddu yi di dem fu sori, lépp ñoom la. Kon ñoom samay xarit lan. Ñoom wax dëgg Yàlla, bi ma amee ndam sax bara ma war a wax fenn, ci ñoom laa war a njëkk a jiitu wax ak ñoom. Waaw.
Parce que borom Modou Gueye.
Modou Gueye sama xarit la, moom it nit ku baax la, maa ngi koy nuyu. Moo booy moo Badel boo booy sama waay la de. Waaw, borom baax la. Waaw, maa ngi ziar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaanal suñu way dawli, yàlla na Yàlla jéggal, yërëm leen, xale leen àjjana. Ñi nekk ci prison, yàlla leen Yàlla génne ak jàmm. Ñi nekk ci hôpitaux, Yàlla fëgg seen bopp. Di nuyu Sénégal gépp, di kontaan ci yéen nag. Waaw.
Cheikh Niang D'accord, Cheikh Niang, combat bi taxaw, coow li bari.
ak Impro.
Sa adversaire fu mu jëm gàddu peel. Maag seen sax dem naa ba jàpp ni sax moom dafay ŋacc foos wala daa gas néew wala lan la, parce que foo gis mu nekk peel. Ma ne ko waa Bébé Elton lii, waaw, bu dim naa mu yor peel. Ma ne ko waa Bébé Elton ba bi mu ñëw ci laa ba indaale peel.
Na peel, nee na ci wetu CNG, ci wetu Ardo la ko tegoon pour bu ma daanee ba pare suul ma.
Ma ne ko Cheikh Niang, benn peel bu ndaw bi mënu koo suul ndax mbërum géwal la, da ngay wut ñaari peel mbaa peel bu mag. Mu ne ma non, suul bi day gaaw. Ndekete moom la mu yéene woon Cheikh la mujj wëlbati ko, Cheikh daan ko bëgg koo suul. Ni gis ni nga bëree ci biir combat bi laa njëkk a ñëw, da nga abrégé combat bi, bëri ko ak xel.
Waaw Fadel, lamb ji ni mu demee, sa waay wër na fu nekk ne damay suul. Mujj gi peel bu mag la yoon, nee na, ak peel bu ndaw. Nee na ñaari peel yëpp damay suul ci bii, ci bu ndaw bi jekkilee ma ci bële. Te nee na Modou Lo moo may jullee ba pare, loolu la wax, ñu door maa suul. Xam nga loolu lu doy waar la. Kooku bëgg lu ma woon jàmm, te it yéene wut jàmm ci làmb ji, ndax nee na 37 peel la yoroon. Nee na war naa suul bër yu bari ay ñoo. Ma ne ko nag léegi njëkkeel ci man, ma sowee gaay yëpp, ndax yow bu ma la suulee dootoo suul nit. Ndax kii li mu yéene ci làmb, ñun làmb ji bëree daan nga ñibbi sa kër, ci sa njaboot la ñu xam. Waaye moom daa yéene ne feek reyut mbër ci làmb ji, dóor mbër ba mu dee, moo gas 9 mètres ci suuf suul ko, du am jàmm. Ma ne gars yi topp leen ci sama ginnaaw, ma sowee leen, ndax kii feek damm ma peelam yi, moom gas ko suul ko, du ngeen mën a am jàmm. Léegi nag Yàlla dogal na ne moom gas naa ko ba mu xóot, ma suul ko, jël peel yi may maçon yi.
Mais dañu gis ni nga bëree, Cheikh Niang, nga bëree stratégie, xeex bi nga dominer ko ci. Il paraît que sa adversaire dafa jël coup sax, moo tax mu daw yombalal la combat bi. Daanaka bi nga koy fàq booba newatu fa, parce que gis nañ dafa jël coup. Lu tax nga abrégé xeex boobu?
Waaye yow Fadel, xam nga ne gars yi ku ma ci dàq xeex amu fi. Làmba doy waar rek Fadel, comme li may wax rek, nit ku nekk lii sa wërsëg ngay jot. Mais xam nga ne ñii ci làmb ji, barki Seydina Mohamed, suñu tegee kaamil ma dóor, ku ma ci dàq xeex taxawu fi. Amul ku mu mën a doon ak loo mën a doon nag ci làmb ji, ku ma dàq xeex ak jixaat rek, ñu xam ne lii moom am njaay joxal jóob la ci làmb ji. Amul ku ma ko ci gën a ñeme, amul ku ma ko ci dàq. Bébé Elton bi ñuy wax dañ ne ma daa am gauche droite bu muy dóor. Am na sama gars yoo xam ne sax ndeysaan dan ma doon ñeewante naan ma Cheikh Niang, Bébé Elton dafa yor gauche droite boo xam ne ak yaa xaddi yan la, bis boo fexee ba mu dóor la ko nangam ak nangam ak nangam, déplacé ko nangam. Ma ne leen kii du ma ko buuseel meetar, kii bu arbitre soufflé ci xefam laay taxaw. Am njaay joxal jóob ba kenn tëdd la maag moom, ndax kii li mu wax lépp man daf maa naqari. Bi may jógee Thiès di ñëw, damaa xool sama téléphone, gis ci ñu envoyé ma Bébé Elton mu taxaw ci digg stade bi naan Cheikh Niang laay xaar mu gaaw ñëw ma suul ndeyam fii. Saaga ndey.
Moom day saaga nag.
Barki alxuraan, vidéo baa ngi nii. Moom laay xaar mu ñëw fii. Ma ne ko maa ngi nii ci yoon wi di ñëw, na ma xaar.
Moom day saaga.
Loolu moo tax ma xam ne kii newoon naa ne kii moom bu ma daanee Mali laa jëm toog fa, ndax kii ku mu daan dina la indil ay jafe-jafe. Ndax wax naa wax li ma ko waxoon, wax nga ba xew, dinaa la dóor ba nga xewi.
Li ma jaaxal mooy ci biir xeex bi nga touché ko mu daw jébbalu, mais ñu gis nga daan ko bàyyiwut, nga bëgg ni da nga koy suul.
Non, arbitre bi sax daw ne ma lu tax nga suul ko? Ma ne ko damaa bëggoon a suul, ma suul ko, maa ngi jégglu. Waaye nag ku jëlee intention suul la ba jël ab pelle teg fee, boo ko daanee da nga koo war a suul. Loolu moo waral, parce que xeex bi bi nu dikkee Bébé Elton, arbitre dafa soufflé.
Mu gëdd ma, xam ne ma taxaw. Mu xam ne kii du déplacé wu. Mujj gi moom moo doon déplacé wu, moom poids lourd bi. Xam nga poids léger ak poids lourd bu ñuy bëree, poids lourd, poids léger moo war a déplacé wu. Mais moom poids lourd bi moo mujj déplacé di ma wër. Ma taxaw di ko xaar ba xam moom lan la bëgg. Ba mu ñëwee di dóor ay gauche ci sama loxo bi ma koy paare, muy ñam ay gauche di ñam ay gauche ba mu yàgg. Xam naa la mu waxoon dellu cim xelam ak ndax na ba ax na àdduna bépp neen damay suul Cheikh Seck. Mu jéem a dëggal boppam nag, ma xaar ko. Bi mu jógee ma yéeg ko gauche droite yu dal. Mu dóor moom it yu dal, ma nangu. Ñuy xool kan moo ëpp jom, parce que affaire yi moom jom la rek. Dañuy xool bu ma encaissé mu encaissé, ñu xool kan mooy wori. Ñu demaat mu commencé jégg, mu ko dóoraat di dóor naa coup mâchoire boo xam ne dafa terteri ba dem ci non du bu romb bi ñaar la. Romb bi bokkut ak bi nu xeexee daje te mu def marche arrière ci ginnaaw te stade bi jóg taxaw. Bi nu yuuxoo mu del siwaat nag, ci laa ko dóor mu romb ma nag. Mu romb ma, xam ma daa kaname.
Parce que biñ koy fàq daanaka tëdd rek la doon def.
Xam nga mënoon naa jàpp ci ginnaaw xëcc ko mu ñëw. Mais dama ne non, kii naa ko yokk rek ndax daa kaname, naa ko yokk. Bi ma ko yokkee mu demal boppam defeeru, ma fekk ko fa tibb sama ñeenti loxoy suuf di ko sotti. Man nag arbitre bi moo ma tooñ, ndax bi ma tibbee côté bii di ko sotti, arbitre bi moo jàpp sama loxo, moo wëlbati ko côté bii far beneen arbitre ba egsi ñu téye sama loxo yi bopp.
Mais xam nga mbër moo xam ne tey dafa poids lourd, suul ko du yomb. Même bu la bàyyi woon it fii ba gee suul bi du yombee noonu, parce que yow suul la mooy gën a yomb par rapport ak moom. Mais gis nañ ne jot ngaa astu, mais la nga bëgg doo ko am.
Waaye mais wane naa ne rek li ma bëggoon mooy suul ko. Ndegam dama bëggoon a suul moom, tibb naa ñaari loxo. Am na sama benn paa bu ñuy wax Papa Ngom bu nekk Italie, maa ngi koy nuyu au passage. Xam nga lu ma wax? Doom da nga maa fat li démb. Ma ne ko mu ne ma ñun suñu dëkk Bawol boo mosaana xeex boo xëlamut rek gañe woo te da ngaa sëlëm waa ji. Ne ma ñun boo mosaana xeex ba daaneel nit ki boo ko xëlamut suuf rek gañe woo xeex bi. Léegi nag da nga maa fat li démb, doom li nga def damaa neex.
D'accord, mu jóge ci combat bi ay coow am ci ba ñu naan dàq dañ ko écurie baak nekkatu faak waa Géejawaay gépp ciblé mel ne Cheikh Niang. Cheikh Niang da nga am kër Géejawaay.
Xam nga moom dafa xawute nite tuuti pour ma ko maa ngi koy jégalu, mais moom dañoo waxtaan maa ngi moom bi nu bëree ba pare.
Waaw.
Ma ne ko ginnaaw ay jàmm.
Waaw.
Modou Lo defal ne la teraanga, parce que teraanga ku la ko defal nga wax ko. Waaye ci ni nga koy waxee. Tey jii waroo woon a xarab kenn, ndax yow nee nga taxaw nga fi ñu génne benn vidéo nga ne Balla Gaye mas na may defal ay teraanga. Ndegam Balla Gaye daan na la defal teraanga. Combat ñëw bu la ko defalul jàppal bam la ko daan defal, ndax ku yëkkati ci alalam dërëm may la ko moo la ko tane, ndax mosoo koo yëkkati jox ko ko. Mu ne ma waaw loolu de dëgg la. Ma ne ko nag Modou mën nga koo am, mën ngaa amaat sa waa Guédiawaye. Li may def mooy dinaa la jàpp ci loxo yóbbu la ci Aziz ak Baye, nga jéggalu waa Guédiawaye, jéggalu Aziz Ndiaye, jéggalu Baye, jéggalu Balla Gaye. Jàmm ne ñooy nga delluwaat sa base. Ndax nag kaay ma wax la Fadel, fii ku fi bàyyi sa base ba xas leen dem sa yoon, saw yoon du neex. Loolu moom ma wax la ko, ndax nit ku nekk nit mënta rëy ba gën a rëy fa mu juddoo, mënta riis ba gën a riis fa mu juddoo. Lu la nit mënti defal, ku la jëlee ci say mbokk ciy mbokkam la la jëme. Kon nag téyel say mbokk ba bare, loo mën a am xarit nag bu du ko wutal kenn ku ne mën ngaa am xaritoo kala neex. Ma ne ko mu ne ma loolu de laay def. Ñu dem ci Ablaye Diop xaas, maa ngi koy nuyu au passage, nit ku baax la. Mu ne suuloon nga Bébé Elton, damaa bëgg nga sulli ko te delloowaat ma peel bi ma jox ko ko. Ma ne ko yow de xaw ma nu ma lay def, ndax yow xaas da ngay nit ku baax te lu baax rek ngay dox. Ndegam laaj nga ma peel bi nag, peel baa ngi nii tegaat naa ko ci sa loxo, sulliwaatal Bébé Elton te joxaat ko.
Loolu yaag Bébé Elton ànd.
Maag Bébé Elton ànd. Waay ma ne ko nag na dellu ci mbokkam, loolu laa bëgg. Mu ne ma day dellu. Yaa ngi dégg ba mu jéggalu fa Aziz ak Baye. Waaye damaa déggaat barki démb fii ak démb ñu ne demaat na Rock Énergie, demaat na ca Modou Lo ba dem na écrit Rock Énergie.
Entraîné foofu parce que dafa dem ba nekk ba li ndigal wax maa ngi si daan dugal mu ne booy Géejawaay ñoo ko mayul jàmm, fu mu gaari motoom sax ñu wekki benn pièce. Ma ne ko bu yàggee moto bi jeex de. Loolu lépp li koy di nee na, li koy di nee na mooy attaqué bi attaqué Balla Gaye. Xam nga moto boo def foo ko gaaree ñu wekki benn pièce, bu yàggee dootul tàkk. Léegi nag dem dama xat bi.
Gis nga am réew la fa dim ñuul moo fa dim ñàkk. Dama ne ko woon Balla Gaye mooy borom Géejawaay. Booy wax ci moom xamal li ngay wax. Nit du attaqué koo xam ne moo téye dëkk ba. Nangul ko li mu doon, yàllaa ko ko teg te nga nekk ci ginnaawam jàppale ko. Soo ko mënta jàppale nga noppi te xam li ngay wax. Bébé Elton daal li ma koy conseillé mooy Médoune na delluwaat Géejawaay ci ay mbokkam. Fu mu mën a demit day gën a indil boppam ay jafe-jafe rek, ndax fii mu dem moom du ma ne ko bu fa dem de, sama yoon nekku ci.
Mais Lamine Kono mi ko waroon dimbale moom.
Mais ñëpp dañ ko gan ginnaaw.
Mais xamal lu tax.
Ñëpp yow ko ne sama yoon.
Non, Bébé Elton la mu wax ci combat bi dafa bari, génnewu leen ko de. La mu wax lépp ak waa Géejawaay lim leen wax mba Géejawaay amul mbër.
Parce que ndigal nee na moom day daggi saaga ndey, day ci bëre di saaga.
Saaga.
Ay saaga.
Man nangam daan kum naqari toogal ci gas nangam daan. Am na vidéo boo xam dama ko gis ne ko Bébé Elton moom bii ëpp na.
Day saaga waate.
Yow maay mbërum Géejawaay doy na, waaye ku mu naqari toogal ci gas nangam taan sax loolu dafa ñaaw. Barke alxuraan.
Xam nga Bébé Elton dafa war a doon
Est-ce que du yaa ko xabtaloon ci combat mooy wax?
Ma ko de. Man Ba muy xas waa Guédiawaye, combat bi taxawagul.
Est-ce que moo ko tey?
Ba combat bi taxawee, moom ay peelam la wut, peelam yooyoo ko xabtal. Nee naa ko da ngaa laal laalaake, waxoon naa ko ko. Am na loo xam ne moytu ko, xam ni ngay interview ak di ngay waxe. Ab million tuddut million, meloo woon nii la tudd. Waaye bu dee meloo woon nii it, maîtriser sa bopp, xam ni ngay waxe. Modou Lo xaritam la, dimbale na ko, am na droit wax ko. Waaye du tax nag ñi ma dëkkal ma naan leen nangam ak nangam ak di leen xas ak di leen saaga. Loolu moo ko sonal. Man de li may ñaan ba tey, na ko waa Guédiawaye jéggal.
Est-ce que bëgg naa jégal waa bëgg naa jéggalu?
Waxoon nan ba mu jéggalu.
Ah, mais ku xam dem ko dem rek honnêteté kay nekk fa peut être moom.
Man nag loolu boobu ma ci jaaxal nag, boobu mu defaat. Boobu.
Waaw, te foofu moom entraînement bu méttee foofu.
Moom kay déggoo li ma wax, indil na boppam ay jafe-jafe rek. Moom Guédiawaye di xolu Guédiawaye la dëkk. Léegi bu bëggee entraîner ji Rock Énergie di ñib waa bu Sa Thiès ak mu Modou Lo taxawoon nga teg ne coow du am.
Du Rock Énergie sax seen ñoom du fa yàgg parce que foofu.
Waaw, mais loolu laa wax, dama ne tey Sa Thiès ak Modou Lo mën naa taxaw. Te gaa yaa ngi ci. Léegi bu taxawee moom mu bëgg entraîner ji Rock Énergie ñibbi si biir Guédiawaye, coow li day gën a bareeti ci moom.
Nee na dañ koo sot ci combat bi, ñoom Aziz, ñoom Baye, ñëpp ñoo def coalition ak Balla Gaye di ko jàppale. Ndigal ne moom nëbbu ko, nee na yow la doon supporter, yow la doon ñaanal bi nga daanee ciblé na yooyu yëpp tam. Xam nga suñ ko dee def tam te Bébé Elton dëkk Guédiawaye tam, nee na li ko Yàlla def neexu ko, neexul waa Guédiawaye, looloo ko naqaree.
Mais bu sot amee moo sot lu boppam de. Na xool ca interview yéen ko ca nam waxe. Gis nga, wax dafa am solo. Bébé Elton na mu waxee moo tax waa Guédiawaye mere ko ba siisu. Mais am na nu mu doon waxee waa Guédiawaye, li ma naan mbaam wéq na doom ja waaye bañu ko. Tey jii nit dina la bañ ngir say comportement ak sa jikko, waaye du la bañ jikkoom ak na mu waxee ak ñoom ak lam leen yàq moo tax nag ñee gis seen bopp. Ndax nit ku nekk nag sa dëkk nga am. Tey ñoom Balla Gaye la ñu am. Tey bu taxawee ba naan Cheikh Niang am na mbër mu mag mu dem fayal ko 4 millions ci sëriñ ngir ma da waaye Bébé Elton nag, wax dëgg Yàlla, ku dem bay joxe 4 millions jox ma ko, ma jënde ko ceeb ak diwlin nag. Waaye xam nga ne du dem ci sëriñ di ko ko jox. Balla Gaye de, barki Nabil Moustapha, du 100 francs yu ma jox. Wallaahi.
Mais yow la faraloon.
Waaw, man la faral, loolu am na ci droit.
Aziz yow la faral.
Aziz moom mention spéciale.
Waaye yow la faral.
Alburax Events, ñooñu nga xam ne ñoom ñooy Sowetaas, ñooñu man moom maa ngi ñoom ba alaa yomi dini. Man moom dama caa tax rip ci ñooñu de.
Et puis da ngaa daan ñu invité la, invité wuñu Bébé Elton.
Duñ ko invité ndax dalee na xas. Dalee na xas, wax leen lu ko neex. Nee na benn promoteur, nee na benn kii rek am ci réew mi promoteur, muy waa jàmbaar.
Muy jàmbaar.
Ñu ne ko Aziz, mu ne xaw ma ko, Baye mu ne xaw ma ñuy ñooñu. Balla Gaye mu ne kuy kooku. Waaw, mais loolu moo naqari nag waa Guédiawaye. Te ñoom xam nañ ne ñii ñu existé leen, ñu ne ci dëkk bi leen di ci def lu tene nit ñi xam leen.
Ba pare bokk Guédiawaye.
Bokk Guédiawaye ba pare nag, gis nga nag ku wàcc sab ànd ànd boo dem fekk fa borom. Bébé Elton lii muy def nii te moo delluwaat Guédiawayeam gii.
D'accord, dégg na la, parce que comme ànd ngeen ci Abdoulaye Diop Khass, yaakaar bu fi jógee dina jékk lool. Mais ñu gis sortie bi Alliance Baldé def jëmale ko ay kàddu ci yow, sa diggante ak Alliance lan la? Da ngeen amoon règlement de compte avant, wala daa am lu mu la jàppal, wala daa am loo ko def lu ko naqari, wala lan la?
Billahi Fadel, barki Seydina Mohamed, xaw ma Alliance Baldé. Alliance Baldé su ma romboon fii, billahi wallahi taalaahi, du ma ne la kii mooy Alliance.
Seetaan nga vidéo bi?
Xoolal, même suñu combat yi ñu ne bëri na ci sax, xaw ma ne woon bëri na ci.
Seetaan nga vidéo?
Seetaan naa vidéo bi, am naa ci lu ma naqari, aw ma ci lu ma naqari. Parce que xam nga lu tax? Leen rek moo ma ci métti man, xas gi mu xas naan Cheikh Niang bëri na ay 400 combat, amul oto, amul kër. Loolu lépp mbiri suñu borom la. Yàlla mooy dogal ci jàmm. Non, moo bëree 1000 combat sax te waruma am oto, waruma am kër, du ma ko am. Nit bëri na fi ñetti combat, am kër, am oto, am ay teraanga. Jeex na. Yàlla suñu borom nag, lu mu dogal ci jaam bi da koy nangu. Gis nga ñi bëree am ay millions ci làmb ji, am ci ay immeuble, am ci ay oto, yéene naa leen ko. Te maa ngi ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk. Gis nga sama 40,000 yii may fayee ko di ko yóbbu ci sama njaboot gi, mu lew ma doom te dara jotuma. Maa ngi ciy sant Yàlla suñu borom, di ci sant bu baax, muy sama fierté. Su ma amul oto, am naa nit ñi. Yàlla may na ma wér, heure bu ma xëyee yëkkati sama loxo muy dox, ma dox ànd. Non, oto bi moom dafa war a ñëw Médoune.
Parce que nag parce que
xam naa ne Alburax dinañ ma jox oto.
Parce que man 100 000 yi gis nañ ko.
Non,
Mais après dañoo dégg ay rumeur ñu ne oto am na, dañ laa jox oto, ana oto ba? Bi ngay ñëw sànq dañoo gis ngay dox.
Oto dina am incha Allah rek, ndax man xam naa ne ki la kii loolu ñu naan kii raam di la wat, bu amee oto dugal la ca. Ki yëkkati 100 000 jox la ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit mënu koo wax, kooku xëy na dina la may oto. Te oto bi yàkkamti ma ko ne xam naa ne mën naa ñëw. Yaa ngi comprendre? Mais daal Alliance Baldé dama koy cadré tuuti, am lu ma ko wax. Xam nga nee na Cheikh Niang ñoom dan maa iñaane parce que spécial bi ma bëree moo leen naqari, ndax wër nañ di kaas ne man Alliance Baldé waruma bëree spécial. Man damaa xam spécial ak premier combat.
Moom sax pourtant bëriwul spécial.
Waaye man sax damaa xamut premier combat. Man xam na su ma sañoon Médoune, heure bu ma ñëwee ci làmb ji maa ngi njëkk a bëri, ñu jox ma sama xaalis, ma dem toog ne la di seetaan.
Parce que loolu amul sens. Yow avance sub jàmbur nga lekk, mujj a bëre, njëkk a bëre, yéex a bëre, di nga ko bëre.
Benn journée bi la.
Te boo ñëwee teel a bëre noppalu. Loolu ñu naan la sama papa doon wax naan nee na nen boo xam ne dañ ne la boo xëyee fajar cuuy 5 heures du matin nga ko war a nen. Fanaan ne ko fanaan nen ko ci guddi gi, fanaan ne taat bu set. Man bu ma ñëwee ci làmb ji, bu yeboo ma bëre, bu nu egsee egsi nan ne Cheikh Niang yaay bëre, ma bëre dem toog. Kon Alliance, loolu yaa ngi juum. Sama rakk nga nag, li nga wax lépp dégg naa ko, mais man loolu focus ma ci, du ma ci sori. Li ma lay ka encadré mooy tamit ñaareel ba mooy nee nga da ngaa yónni sa ay nit ñu ñëw bi ma daanee pour ñaan ma suuf pour ma may la.
Suuf si bari na de.
Waaw, nee na damaa waroon a tibb suuf pour may ko, nee na ma ne maa bañ.
Est-ce que loolu tax mu daan ko? Kon kay yaa ko daan.
Oui, yéen a ngi may tooñ.
Yaa ko daan.
Parce que man yónni wut kenn ci man.
Ah, mën naa Alxuraan pression combat bi jàpp yow nit da koo gis.
Waaye man damaa dal loolu. Man gisuma loolu.
Ah mais suuf sax doo suulee bébé Elton, mën nga tibb jox ko ndax lu mën a suuf.
Wallaay bu ma ko xamoon, xam nga ne xoolal, wallaahi xaw ma ne woon sax kuy naan Alliance Baldé ngi bëri ci combat yi.
Tax tamit mbër comme yow.
Non, dama koo xamul loolu. Man am na boo yu bari Fadel, barki Seydina Mohamed xaw ma leen. Barki alxuraan, Alliance Baldé xaw ma ko de. Après ci laa dégg sax ay combat yu mu bëre. Mais man xaw ma ko de. Suuf soosu bu ci bëggoon, wallaay bu ma peel laay wut kon tibbal ko saako su ma ko gisoon. Ndax man iñaanu ma te man lépp lu nekk Pikine, baa nga dëkk Pikine, baa nga juddoo Pikine, yéene naa la jàmm, yéene naa la ndam, ndax samay rakk rek a fa ne. Te Pikine bu nu jàpp, xam nga dégg naa mu ne Boy Niang la ñëw, moom day dégg ne am champion nga mu ñëw topp ci sa ginnaaw naa nga ma naa man mosumaa dem ci kenn. Man Bombardier la ma ñëpp ma sa xamee. Te ba léegi moom lan ma xamee. Boy Niang sama deret la, sama rakk la. Pikine bu nu teg ne Boy Niang ma fi indi, man sama baay Pikine la doon ngemboo, dëkk fi. Di ànd ak Papa Diop Basson, ñu naan ñaabu Pikine. Muy bëre di daan, di dugg Fass, di bëre waa Fass, di bëre waa Mermoz, di bëre ñëpp dëkk Pikine di dëkkoo Pikine. Sama papa daan jóge Thiès ñëw ngemboo Pikine, dem bëre ji ñibbi waat. Kon ñun Boy Niang indiwuma Pikine, nan xam loolu. Man ba may nekk Pikine mbooloo doon xale di teel ñoom Père Mansour Diop ay yére kii ñoom Eumeu Sène, booba Boy Niang ngi jàng, xale la. Kon ñun bu ñu jàpp rek ne man Boy Niang moo tax man ma xam Pikine wala moo ma indi Pikine, déedéet.
D'accord.
Yaa ngi dégg Alliance, li ma koy wax mooy na xoolaat waxinam, man magam laa. Man lu mu am ci làmb yéene naa ko ko. Nee na moom ay millions lay bëre, man 400 000. Sama 400 000, waaw, nee na moom ay millions lay bëre, yéene naa ko, yàlla na millions yi yokk. Muy bëre millions yu baree baree bëri. Waaye nag man sama 400 000 yéeg sama 300 yi bu ma ko xeebal, ndax mi ngi may fajal samay soxla. Loolu ñu naan bul xeebal ginaar woppam ndax moo koy rey. Li ma am nii maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Tey jii xamee ma benn caaxaan, man làmb dama cee sant Yàlla, kenn musumaa dégg ci agression. Du ma tux yamba, du ma tux cigarette. Musumaa tooñ kees ga ma dëkk, ñëpp xam nan ma, kenn mës sa ñëw ne kaa leen àtte Cheikh Niang. Man musuñu maa plainte, musumaa dem police, musumaa tooñ kenn. Kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Kon am na yoo xam ne jarul ñuy wax. Alliance, man sama rakk nga, amul lenn lu ñuy boole. Li nga wax lépp jéggal naa la ko te Yàlla suñu borom tax.
Jégg na loolu. Alliance tam nit ku baax la, nit ku yaru la, mbër bu nekk ci yoon, peut-être yaram bee tàngoon rek. Waaye ñu jëm ci dalinkoo gi, ñu gis Boy Niang bu Reug Reug ërtal ko ne ko maa la man 10 000 fois, dama lay duma, dama lay daan, te ku nekk ngi wax. Mais ngi te est-ce que Boy Niang newul ci li mu dugg xam na ko?
Reug Reug a xamul ci li mu dugg. Xam nga Reug Reug, li ma wax rek, ñu ngi koy féliciter comme li Boy Niang def, parce que Boy Niang dafa def lu rafet, acte bu rafet. Bi ñu dajee face à face bi, nee na ko ma gën a am occasion pour gën laa féliciter ci porte drapeau Sénégal bi nga porté woon dem xeexal waa Sénégal. Ndax loolu bu dee sa ndam du sa ndam yow rek, ndamu Sénégal gépp la. Ñoo ko ciy féliciter ci champion du monde bi mu doon. Waaye nag bu ñu jógee ca loola, ci làmb leen jëm si. Lee mu defi woon un la moog làmb comme Yàlla ak Yàlla bokkuñu dara. Te ñee ay nit ñu xonq ko doon defante. Fii nag say der yu ñuul nga fi fekk yoo xam ne boo duggee sangu ñu dëggu sangu, nga toj ndaa ñu toj ndaa, nga takku fas ñu takku fas, nga dem Joof yor ñu dem fim la. Yaa ngi dégg bu baax a baax. Nga dem foo mën di dem ñu dugg fa. Ba pare nag yor bëre pire, yor xale bu yor doole pire, am bëre lool, amu fit te mën a bëre.
Mais mën a xeex bi ci Reug Reug, champion du monde la terrassé.
Xeex Reug Reug.
Champion la terrassé de.
Waaye doo ma bàyyi champion. Boy Niang bu demoon tracé champion. Barke alxuraan, Boy Niang bu bëggoon MMA rek mu neex ko mu doon champion.
Parce que dañu dégg Boy Niang ne ko bi ma seetaanee sa combat bi maa ngi lay féliciter, mais ci laa la gën a ñemee.
Mais wax na ko dëgg.
Lu tax loolu?
Non, parce que amul tax da cee gis mu def ci ay faay. Ay faay yu parenteer yoo xam ne Boy Niang mën na jaajaar dem yoonam. Xanaa xamoo ne Fadel, gis nga bala ngaa yabati góor ñam ko. Reug Reug am na benn jour mu toog daa di ne Boy Niang 2 mois rek laay entraîné, moom du ma entraîné lu 2 mois ci moom. Mais mi ngi nax boppam. Gis nga Boy Niang, li ko Boy Niang maa ëpp doole, maa dàq bëre, maa dàq xeex. Loolu moom maa la ko waxaat fii tey jii. Dégg naa ko nag nit ñu bari naan Boy Niang daa ragal Reug Reug parce que nee na ko bu ma jege bu ma laal, mais am na droit ne ko bu ma jege bu ma laal. Parce que Boy Niang ñam doon laal sax am na ci coow, parce que nee nañ ko nit doo signature ak moom ba pare du ko laal parce que CRG da koy tere. Loolu Boy Niang def ko erreur, defaat ko, mais waru koo defaat. Su nee ko bu ma laal yemal foofu.
Am na droit ne ko du ma la laal, waaye bu la premier dinaa la jege. Bu la premier waxuma laa jege, waaye dina ko laal magum jege. Reug Reug li muy incarné, li muy diwoo, xoolal yow li ngay diwoo xeeñoo ko. Li ngay xeeñ diwoo woo ko.
En tant que champion du monde.
Maa la wax lii, champion du monde MMA. Xam nga damaa bëgg ngeen di wax champion du monde génn hors Sénégal. Champion du monde MMA fii, roi des arènes fi am te Modou Lo ko doon.
Ceinture bi la indaale de.
Ceinture gi bokkut ci làmb ji. Ñun MMA wunu dañuy bëre suuf ganus gii la ñuy ñëw arène nationale ci suuf si.
Da fay de ruum la moom.
Yaa ngi dégg kur beñ yi tàkk jàpp ndeng ñente taxabal dóorante tànk yooyoo fa am. Mais
ñu bëri gis ni Reug Reug lu mu jàpp moo ko moom.
Booy ñaa nee na ko damay yëkkati bàyyi la nga jàpp ba doyal ñu door a bëri.
Mais fan ngeen teg loolu? Ndax mbir dama fekk tudd da
Fuuf. Barki yoon ci moo ko gën a woy ci géew, te bis bu ñu demee ci géew bi nga xam ne moo ko gën a woy ci géew, suñu xeexee ba joxalante ba bëri ci biir bëri lay xam ne Reug Reug ci lay xam ne Boy Niang ko gën a woy 100 000 yoon. Père Khadim Ndiaye nag moom dégg naa ko. Moom bu ceebam tooyee. Waaye da nga may dégg rek, Père Khadim sama waay la, mais nag maa ngi koy bëgg a mere parce que xam nga lu tax?
Mu def nag?
Non, yii mu dikke nii moom bu ceebam neexee moom fii la toog ne Boy Niang jabarama dàq ceeb ci àdduna ndax ceebu Caroline lay toog. Yaa ngi dégg wax waxet la nag. Père Khadim moom man sama wax li tax du ma sori ci moom kàkkatar la, garab gu mu yéeg nuroog moom. Moom garab gu mu yéeg rek mel noonu moom bu ko neexee bu la xam nga kàkkatar nag moom jarta xulool ndax Père Khadim moom tey léegi xas na fi Reug Reug, wax na ko fi lu nekk ba mu yàgg mu naan Reug Reug sama doom la, booba Reug Reug daa ñëwutoon. Moom boo ñëwee rek jàmm am, boo ñëwut nag mu attaqué la.
Doppe naa am ak yéen jàmm fekk ko Reug Reug warul Fekk Reug Reug warul seen digg seen digg.
waaye ñun soxlawuñu jàmmam sax. Am ci ñun jàmm ndax Reug Reug du ñu war moom. Reug Reug moom dañ koy war incha allah, te bu ñu waree Reug Reug del xool dina ñëw, te bu ñëwee ñu teral ko. Père Khadim moom kàkkatar la li ma la wax moom amul problème moom bu poos bi diisee lu mu wax mën na cee génn moom sama père la moom yoonam nekkul ci yooyu.
D'accord Cheikh, kontaan nañ ci dalal bi la dalal tey fii ci arène nationale bi tey doon waxtaan ak yow ci après combat bi. Nga waxaat lan Bébé Elton sa xarit mu xam ni amul lu dul géejawaay te géejawaay la dëkk te nag am na loo xam ne soo fi ko bëggee incarné mën naa metti ci dundam ak waa géejawaay. Kon na xam ni waa géejawaay xam ne Bébé Elton doomu géejawaay la, ñu waxtaan seen biir juboo parce que Bébé Elton su bëggee dëkk géejawaay bëgg a dem ba Rock Énergie di fa entraîné dana métti de.
Non, day indi sax jafe-jafe. Man Bébé Elton li ma koy conseillé, déggante naa ak moom tey ci suba sax téléphone.
Lu ngeen waxaat?
Dama ne ko Bébé Elton mun naa ma ne ko man day waxoon naa ak Aziz wax ak Baye ban ne ma na nga ñëw man joxanteeg yow rendez-vous am lu ma téye gisoo ma loola jóguma ci ba tey. Mu ne ma non non parce que dag maa wax gisuma la, ma ne ko non non parce que empêchement day am. Bébé Elton bul gaawtu, nit du gaawtu, xam nga dof bu tëx la, dof buñ peinture moom neexut a lijjanti. Ma wax ak moom ne ko damaa bëggoon ñu dem. Aziz amul problème, nit ku baax la, Baye ku baax la, waa Géejawaay ñu baax la ñu, ñoom jàppalul na dara. Mbaam wéq na doom ja waaye bañu ko. Kaa ñu delluwaat nga dem tuubal say mbokk. Man daan naa la mais dama lay delloo ci say mbokk parce que boo ma daanoon mën ngaa tépparle di leen continuer saaga, waaye ndegam daanu nga te nangu ngaa dem jéggalu nanu ànd ñu dem. Mu daal ne ma damaa tukki new ma. Ma ne ko damaa dégg ne sax yaa nga Rock Énergie, mu ne ma waa dem naa fa ndax mu ndax Cheikh Niang, ma ne ko mu ne ma fecc fan lay tàccoo.
Loolu de neex la.
Ma ne ko ñoo la tàccu, mu ne ma waa Rock Énergie ma tàccu. Ma ne ko kon feccal, waaye damay bañ nga fecc fee ba pare di jooy fee te nag gën a jege gën a yey. Su ma sañoon nag da nga fecc fee fecc fee. Waaye déw ma déglu man xam na.
Lan fay teg nit, lan fay teg mbërum làmb.
Baax na waaw moom kay na ñam rek déggoo li ma wax gu ma neex na baat jant bi soona.
Parce que dégg nañ kët sa mu ne am na combat bi passé li mu fa entraîné matul 3 jours.
Waaw bàyyi ko xam nga nee na moom nee woon naa ko sowe naa ñooñu léegi kay na ma bàyyi ma jël Issa Pouye jël Zos jël gaay yi waaye moom sowe naa gaay yi ci peel bi moom na jéem a xool digganteem ak keneen ak keneen waaye daal na ma bàyyi ak Issa Pouye ak Zos parce que ñooñu moom maa leen soxla fi mu ne. Ndax Fadel nag damaa bëgg a Fadel fii ne nag dafa jot nag pour ñu jox ma nag ci mbër yi nag ñu ma wanewaat sama bopp.
Man dafa am combat boo xam ne dama koo bëgg. Man maa ko bëgg mooy seen diggante mooy naar suka daa dëkk Pikine du ngeen bëre.
Duñ bëre naaru sama.
Kon combat bu doon neex ak
bu doon neex ak mooy ba Pikine mënu maa bëre ak Pikine. Loolu mooy sama problème man Pikine ñoom laa am. Pikine comme nin fay mbuboo di tudd Pikine di mbuboo Pikine man su ma jógee damay gàccoo ba drapeau Pikine ndax Pikine laa am aw ma feneen. Yaa ngi dégg naaru zogaas ba waaw mais ñii ay mbër lañu. Issa Pouye Zos ay mbër lañ mais Zos na ñëw ñu bëre. Zos bëreew tax ku ma bëreelul. Zos champion bu mu bëree ku bëree naag Modou Lo. Bëree ak Papa Sow man. Bëree ak ñëpp. Kon kay na ñëw ñu bëre. Mais père mais mooy manager Reug Reug waaye père Bala dañuy xam rek ci cadre sport lañ koy teg rek moom moo koy yàgg di signéel ñun dañuy jàpp ne rek moo koy signé. Père Bala suñu papa la. Reug Reug na xam loolu nag na xam ne Pala suñu baay la waaye moo koy signéel ñu nit ñu xam ne rek mooy manager Reug Reug dara méttiwut.
Sport la rek, bu jeexee jeex na.
Kon yow, état bi nga gis ci Boy Niang ak lim jàqatoog Boy ci Reug Reug.
Allah cat baax. Yow gis nga leen bi taxawee ñoom ñaar. Du gis nga leen? Gis nga Boy Niang ni mu mel. Yàlla na nu Yàlla lafal cat. Fu nu jàpp bu daggu, fu nu jàpp daanu mbaa ñu dagg ko. Maa la wax lii. Fu Boy Niang jàpp ci Reug Reug day tëdd mbaa mu dagg ko, dagg ko sànni.
Mais éviter xeex bi de.
Bu xeexee ma duma ko.
Mi ngi lay seetaan, waxal ak.
Bu xeexee Boy Niang duma ko. Man maa la wax lii. Na xeex. Reug Reug du xeex bu jël kurpeñ, du gisi kurpeñ de. Kurpeñu événement ak kurpeñu làmb duñ benn de. Événement da ngay takk éponge. Lu leer laa la wax. Bii nag ay yaxi kese la, bii amul lii. Kento yu dëgër këj. Bis bu nu am njaayee joxal Jóob. Mais yow xam nga ne sax day yooru si rek. Reug moom da jàpp si la bëgg. Te bu jàppee munut ci Boy Niang dara. Ñun xam naa lépp. Maa ngi ko dégg mu naan ko ay ñi nga yaakaar daan nañ leen 9 ak daan naa leen 14. Ma ne ko daanal 60.
Looy tàggatoo? Sa yaram tàng.
Waaw, di ziar ñëpp nag, di tàggu ñëpp, di wax ne maa ngi ni wax baay il est l'heure nag. Avance war naa koo jotaat fi mu ne, poos ba rës na de.
Waaw, parce que man.
500 000 ba ma ko joxee. Sama mbokki lawbe Thiès yeeg sama mbokki géwél yeeg sama mbokk yi ñëw nañ ma partagé ko ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, fi mu ne nag poos bi oyof na. Damaa bëgg mu jox ma avance ma def ci sama poos, même bu adversaire amagu nan ma jox lu dëgër ma téye di wër adversaire. Saa fi moom sama rakk la, ñoo bokk Thiès. Moom mu ne nangu naa bay dem. Waaw, na sant Yàlla kon, ndax maa ko war a nangu bàyyi dem nag. Saa fi li ma daj ci làmb dajagu ko ci.
Issa Pouye Zos. Yii combat moom war nañ koo nangu.
Issa Pouye Zos nan génn fii te bàyyi yii ñuy def, ndax dañoo war a bëre maak moom. Na ñëw ñu bëre, il est l'heure, jot na. Fii ne damaa bëgg xaalis, damaa bëgg a gaaw tuuti eggale kër ga. Te kër ga bu ma koy eggale la ma Aziz waxoon. Aziz yaa ma ko wax.
Waaw.
Yaa ne ma Aziz.
Waaw.
Kër ga maa ciy teg sama loxo ba mu egg, te ba nga ko waxee ba tey nag sa loxo jógagut, mi ngi ñëw. Waaye nag damaa bëgg accélération laa bëgg mu gaaw, ma damaa bëgg a toxu.
Damaa bëgg a toxu.
Waaw, léegi nag gaa yi ñëw nan ñëw nga génne jox ma ma def ci sama poche, kër ga egg. Xam naa ne lépp li nga mën yaa ngi ko ciy def. Dégg naa nag sax ñu may léebu naan ma day dem ci kër Baye Ndiaye, day dem ci ñoom Aziz. Maa tey. Aziz maa taxoog yow te kenn mënu ci dara, nii laay def ak yow.
Am nañu am nañu da ngay raxas oto Am nañu da ngay raxas oto
Xam nga ne di fompi bool. di bale kër ga. Te dégg naa koo xam ne nee damay laaj, man géwél laa, bu ma laajee war naa laaj.
Ñu ne buñ añee ba pare.
Am na koo xam ne dégg naa ko ne sax Cheikh Niang, waaw, bu tàllal loxo ci gaa yi du am xaalis. Waaw, man ab géwél laa, man sama juróom-ñaari maam yëpp dañuy laaj, ay géwél lañu, dañuy wax lu baax ñu teral leen. Man heure bi waru mën a fekk sax may doorante kurpeñ di yàq sama bopp. Damaa waroon a sol garam bu rafet, ñu gome ko, ma taxaw di wax lu baax, géer ñi di ma teral.
Nan la may jàmm géer gee dàq laaj.
May ma leen rek.
Ci géer ñoo xam ne lu géwal laaj géwal géer ni ko.
Raw ma xam loolu. Waaye nee na ñun dañuy laaj, waaye géwél bii man bu ma laajee wàcc naa, man damaa war a laaj. Man sama juróom ñaari maam yëpp ay géwél lañu. Man damaa waroon a sol mbassin bu rafet la ma sama père Khadim Samb wax. Sama benn xarit nee na ma Cheikh Niang dan ne la kaay ñu bokk sunu ndënd yii di sabaru di am sunu xaalis, bu nu amee sunu xaalis lekk sunu yibi fuyoog sunu jongo ma nga bañ ne bala ngaa am da ngaa dem ardo.
Père Khadim Samb de nee na làmb ji Cheikh Niang nga ci dàq xeex.
Aka maa xam, damaa yóbbu 10 kaaw laa ak barki démb bi ma dóor bébé Elton muy 11, ndax boobu moom kaaw na.
def. Moo dàq xeex Gane bi nga dóoree da ngaa sàcc daa kaname.
Dama ne ko da ngaa kaname, baal ma yokk la ci kanam. Loolu moo ci am. Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Albourakh Events, maa leen téye sama 100 000 loxo ak 70. Lu ma ci góobe gar ko, yaa ma leen gënal, maa ko wax te amul lu ma ciy arrière.